Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba moo julli fu
Bëgg Bamba ma tere nelaw.
Waaw, bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen suñuy mbokk taalibe bi ñu seqal daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Ndongo li di àddu Mademba Diagne lañ koy wax, nekk ci daara ji, daara Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Dama leen bëgg a jox information boo xam ne dafa wàcc daara ji te mu concerné ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji te bokk ci daara ji. Dañu fi jot ñaari convocation yoo xam ne dafa am ci ñaari kilifa yi ñoo xam ne dañ leen a convoqué. Convocation yooyu dikk la jógee, ñu war a présenté wu dem wuy ji procureur de la République. Kenn ki lundi la war a dem, lundi le 13, keneen ki mardi muy le 14. Dama koy wax mu leer nag, ndax du lu ñuy nëbbu, ndax ñun ñëpp ñoo bokk daara te ñooñu représentation bi ñuy def ñun ñëpp la ñuy représenté. Ku ñuy wax Ablaye Diaw moom mooy wuy ji le 13, le 14 jëwriñ Sëñ Mbàkke dem wuy ji. Bi ñu laajtee nag waa dikk kan moo andi lii, dañu wax ku ñu wax Omar Ndiaye la ñu wax, moom lañ tudd ne moom moo convoqué gars yi. Xam naa nag collectif bi la, ndax tudd na ba tudd collectif bi, mooy collectif Omar Ndiaye, Modou Sarr, Modou Joxaane, Abdou Dieng, Mayacine ak club mbuccar mbuccar yu sew sewaan yi. Xam naa ñooñu ñoo convoqué daara ji, ndax ñii ñu convoqué daara ji lañ convoqué, pour que yéen ngeen déggee ko noonu, xamee ko noonu, xam ni mobilisation la laaj. Maa ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru wala nga nekk feneen foo mën a ne te nga mën a teew lundi ci ginnaaw Ablaye Diaw, na nga ko def. Mardi ngeen teew ci ginnaaw Sëñ Mbàkke. Loolu moom ñaan naa leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Convoqué nañ leen 10 heures, à partir de 10 heures ci suba la convocation yi pour tribunal, ñu war a jàkkaarloog procureur. Loolu pour seen information la. Léegi nag œil pour œil bi dafa commencé, dent pour dent bi dafa commencé. Ñële ñu tuddee waa roq bi, bu kenn waxati seeni mbir fii, parce que du yéen a leen jàppe ay mbokk taalibe bi, waaye ñoom ay noonu lañ leen jàppe ak ay profitard la ñu doon, ay profitard, ay mag yu xubidaas la yoo xam ne dem nañ ba seen dee moo leen dese, dee dee waaw moo leen dese, ñuy tàngal ay xolu murit saarex yoo xamante ne jàmm rek la ñu bëgg ak dox ci liggéey Sëñ Tuubaa, ñuy tàngal seeni xol. Bu leen leen kenn mayeti dara. Loolu moom amatul fii maslaa ak ku doon wax waxi maslaa ak waxi musulman yooyu, na nga ko téye. Waaw, na nga ko téye, maa ngi mala ko sa kër fii, bu ko fi kenn waxati. Waaw, parce que gis ngeen ni ñuy def, toll nañoo ak ñun foofu di ñu di jël nit ñi naan dañ leen yóbbu ay tribunal ak kan moo am jot boobu. Bisimilah, nan leen ci dem. Information boobu laa leen bëggoon a jox ngeen xam ko.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.